Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbuurum koor atum 2022 jàpp nañ ko ci 5 euros. Képp ku ko bëgg a joxe, mën nga ko dugal ci poste pay bi, boo pare nga yónnee ñu reçu bi. Salaamualeykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, waaye di ko sàkku ci yéen, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu may ñu tàmbalee koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na ñu may ñu eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Comme ni ngeen ko xamee, weeru koor objectif bi mooy doomi aadama bu ci génnee mu daldi am ragal Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon ragal Yàlla boobu doomi aadama bu ne war na ci bàyyi xel. Loolu moo gën nga nekk ci weeru koor yor jikko jullit dëgg, su weeru koor gi jeexee nga delluwaat ca la nga nekkoon. Loolu dafay mel ni dangay bëgg a nax suñu borom subhanahu wa taala, te loolu mënul nekk. Moo tax doomi aadama bu ne war nay bàyyi xel ne bis dina ñëw mu nekk moom kese ci bàmmeelam, bis dina ñëw mu dekki moom daal, bis dina ñëw it mu jàkkaarloog suñ borom subhanahu wa taala, te bis boobu amul tooñ. Wa taqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Boo demee ci surat Lavas, muy surat numéro 2, ay bi ma la wax nii mooy 281. Kon mbokk yi, ragal Yàlla dafa war a nekk mbir moo xamee ni day nekk suñu diggante ak ki ñu sàkk, muy borom asamaan ak suuf. Ñuy daw ci loo xamee ne buñ ci nekkee ab sànjam mën naa dal suñu kaw. Ragal Yàlla di jëfee yim ñu digal tey bàyyi it yi nga xamee ne moom lañu tere. Ma ne ragal Yàlla mooy nga nekk ci digle yi, mooy tëniku tere yi, di fàttaliku buur bi subhaanahu wa taala saa su ne, te bañ di fàtte nag kàddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ngay sant Yàlla ci lu neex ak ci lu naqari, bañ bu lu neex ñëwee nga daldi gëm, lu naqari bu ñëwee nga daldi weddi. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala ragal Yàlla bi nga xamee ni moom la def mu nekk objectif final bi nga xamee ne moo nekk ci weeru koor. Ragal Yàlla boobu tax na ab yonente bokk ulul azmi mina rusul ak nit ku baax, ñoom ñaar ñu ànd di liggéeyal ay jirim ndax ragal Yàlla bi nekkoon ci seen wayjur. Moo tax war nañoo fexe ba jëmbat ragal Yàlla ci njaboot gi, ba ëllëg buñ leen bàyyee ginnaaw suñu xel ak suñu xol yépp mën a dal ci ñoom, ndax xam ne nañ li gën a am importance ci dundu doomi aadama jëmbat nañ ko ci xolu xale yi.
Wax naa la ab yonente bokk ci ulul azmi mina rusul muy Muusa ak kii di Xudar, ñi ne Xadir, ñoom ñaar ànd nañu di liggéeyal ay jirim ndax mbaaxuk seen wayjur. Te boobu gisee yonent Yàlla Muusa mu ngi naan Xadir, soo bëggee day miir biñ taxawal nii mën nañ cee jël dara ñu fay ñu ci. Xaala law shi'ta la taxazta alayhi ajran, ci surat numéro 18 muy suratu Kahf yi ay 72. Waaye gis nga Xadir ba mu koy wax nee na wa kaana abuhuma saalihan, ba tey ci suratu Kahf yi mooy aaya 82. Mu ne liñ def ni yépp dañ ko def ndax seen baay ku baax la woon, ku ragal Yàlla la woon. Kon mbokk yi, gis nga suñ borom subhaanahu wa taala li mu dénk xeet yi ñu jiitu, dénkoo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci wax, ragal Yàlla ci jëf, ragal Yàlla ci lu moo lumu ak foo mënti ne. Wa laqad wasayna allazina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Loolu boo demee ci suratu Nisaa yi muy surat numéro 4 da ngay fekk mooy aaya 132. Kon mbokk yi, ragal Yàlla jaam bi bu ci nekkee mooy ay mbiram baax na. Te ragal Yàlla bu tasee ci doomi aadama mooy moom day danay récolter ay jëf ak i tiyaaba yu bari fii ci àddina, waaye yowmal xiyaam it dana ko fa fekk. Moo tax mbokk yi, maa ngi leen di dégg comme ni may dénkee sama bopp ragal Yàlla ak di dégg yiw tey topp, waaye ñu bañ a nekk koo xamee ne dafay fetterlu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan usikum bi taqwallah wa sam'i wa taa wa in kaana abdan xabasiyan. Xadis bi boo demee ci daara nii noonu ko fay fekkee. Yonent bi daana wax ne dénk naa leen ngeen ragal Yàlla tey dégg tey topp, donte ki koy wax de xale la, donte ki koy wax day ab jaam la, donte ki koy wax ne nit ku ñuul la, donte ki koy wax dañ ko moom, dégg leen te daal di topp. Moo tax gis nga wax naa ne Yàlla ñi mës a yónni ñëpp liñ daa woote mooy ragal Yàlla. Demal ci surat numéro 26 muy suratu Shu'ara yi, dafa fekk buur ak naan is qaala lahum aquhum huudun allaa tattaquun. Waaye ca beneen aaya is qaala lahum axuhum saalih allaa tattaquun. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañ ànd ragal Yàlla, ndax moom la buur bi subhaanahu wa taala dénkaane. Waaye buur bi subhaanahu wa taala moom la wax ne mooy objectif final bu weeru koor. Te doy na puukare rek, suñ borom subhaanahu wa taala dafay sàmm ñi ragal Yàlla, di leen wattu te di leen aar. Inna Allaha maa allazina ittaqu wallazina hum muhsinuun. Demal ci suratu Naxli muy surat numéro 18, da ngay fekk ne mooy aaya 128. Kon mbokk yi jullit yi, bokk na ci nekkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yim daa jox saxaaba yi, rawatina kii di Muaz Ibnu Jabal radiyallahu anhu. Yonent bi daana ko wax naan Muaz, ragalal Yàlla ak foo mënti nekk, nga weet ragalal Yàlla, nga wetaliku ragalal Yàlla, tey jëf nag yu baax ndax ñuy effacer sa yu bon yeeg say rëcc-rëcc yi nga xamee ne moom nga defoon. Képp kuy def lu baax sax ci dëkk ci di moytu ab safaan, dañuy dem ba safaan yi nga defas néew yu baaxee la koy daldi effacer. Yonent bi ne Muaz, de dëkkootam ak doomi aadama yi ci jikko yoo xamee ne jikko yi rafet la. Booy jëflante ak doomi aadama yi, moo xam ci lu mën a ne, jëflanteel ak ñoom ci jikko ju rafet. Xadis bi boo demee ci Tirmizi ni ma la ko waxee noonu nga ko fay fekkee. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañ ànd Daw wuti ji benn mbubbu, te mbubbu moomu mooy ragal Yàlla. Moo tax boo demee ci surat numéro 7, muy suratul Araaf yi, buur a ngi wax naan wa libaasu taqwa zalika xayrun. Mbubbu ragal Yàlla, képp ku ko sol rek na nga xam ne sol nga mbubb mi nga xam ne mooy mbubb mi gën. Mbokk yi, nañ leen di ut yóbbal. Weeru koor mu ngi jeex, xamuñu ndax déwén dinañu fekk am déet. Nañ fexe ba 11 weer yi di ñëw, bu àndee ndogalu Yàlla, incha Allah, nañ ci ànd ak yóbbal boo xamee ne mooy ragal Yàlla. Waaye weeru koor jeex rek ñu dellu ci jikkoy naafeq, dellu ci jikkoy yéeféer, dellu ci jikko koo xamee ne suñ Borom subhaanahu wa taala gërëmu ko. Loolu mooy tekki ne weeru koor gi deful ci ñun dara. Moo tax bu ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Boo demee ci surat la vache al-Baqara, mooy ay 197. Buur nee na yóbbalu leen, te li gën ci yóbbal ak foo mënti jëm mooy ragal Yàlla. Bu dee ci palaasu liggéeyukaay bi la, yóbbalool ragal Yàlla. Bu dee ci biir kër gi la, yóbbalool ragal Yàlla. Doomi aadama bi saa su ne bu àndeek ragal Yàlla rek mooy yóbbal bi gën. Mbokk yi, te gis nga nit ki bu ragalee Yàlla, ay mbiram dafay daldi yomb. Fu mu jëm rek dafay fekk yërmaande suñu Borom ak yiwam daldi ko fay jiitu, ndax moo ko accompagner. Wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Demal ci suratu Talaaqi, mooy aaya 4. Buur nee na képp ku ragal Yàlla, ay mbiram dama ci àndal dose boo xamee ne mooy doosu ragal Yàlla. Waaye gis nga buur ne wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Doomi aadama bi bu ragalee Yàlla, saa su ne bu amee problème rek, suñ Borom subhaanahu wa taala lay taxaw andil ko solution ba pare jox ko wërsëg. Kon nag Yàlla ngi musal ñi nga xamee ne ñoo ragal Yàlla. Yàlla ngi liy wax naan gis nga doomi aadama yépp wala waa gox am xeet, bu ñu ragalee Yàlla, ma génne corona ci ñoom, génne rayante, génne sibiru, génne góor jigéen, génne yu bon yi nga xamee ne mooy nekk ci seen biir, génne fa tuur deret, génne fa njabar, inondation, lakk, yooyu yépp dama koy daal di dindi, jox leen nag barke bu jógee ci asamaan ak ci suuf. Dama ci surat numéro 7, suratul Araafi, mooy aaya 61. Walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min assamaayi wal ardi. Kon mbokk yi, maa ngi leen di dénk comme ni may dénkee sama bopp, bu ñu génn ci koor gi mel noo xamee ne meluñ ko woon ci koor gi. Nañ fexe ba koor gi accompagner ñu ci ragal Yàlla ci 12 weer yi nga xamee ne, wala 11 weer yi nga xamee ne moom mooy des weeru koor ñëwaat déwén, incha Allahu taala. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala Yàlla ñu may dégg ak topp, Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñun ñëpp ñu daal di koy topp, moo ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñun ñëpp ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaamualeykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, mbuurum koor atum 2022 jàpp nañ ko ci 5 euros. Képp ku ko bëgg a joxe mën nga ko dugal ci poste pay bi, boo pare nga yónnee ñu reçu bi. Salaamualeykum wa rahmatullah.